Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàlla.
Waaw, am na si nag ñoo xam ne foo fekk jàmbaar rek da nga ko fekk yaafuus. Xam nga sëriñ Olof day faral di wax ne nit moom mënoo ko wax ne ko maa la gën lépp, mukk munta nekk. Nit moom munta gën a nit lépp, ndax nit koo gën a gàtt mu gën laa njool, koo gën a xees mu gën laa ñuul, koo gën a ñaawit mu gën laa rafet. Kon nit moom mënoo ko gën a ñëpp. Waaw, te ndong ba ngëneel dëjul ndigg sagar ran koy mottalee. Boo xoolee sooyee rek da nga sant Yàlla bu baax. Waaye dafa am ñoo xam ne bu sëñ bi teewee lu mu wax moom masha Allah, waaye bu sëriñ bi wanee ginnaaw rek lu mu wax loolu moom lu ñu xoolaat lay doon. Boobu nag du taalibe ba gën. Taalibe bi gën mooy sëriñ bi saa yu joxee ndigal mu nekk ci, bu ko noppee gis ci ndigal loolu mu nekk ci ba mu koy joxaat leneen ndigal wala muy gis ndawam. Te sëriñ Bay Jaxate day wax ne lépp sëriñ bi sëriñ la, dallu sëriñ bi sax sëriñ la. Te bari na ci murit léegi nag moom sëriñ bi teew rek la ñuy liggéeyal, bu sëriñ bi teewut seen yoon nekkut sa boobu liggéey. Loolu nag di dëgg-dëggi murit. Bu sëriñ bi nekkee ci bâche bi, bu waxee ñuy bëgg a yanu bâche bi di mbëkk pote yeeg naan ndox mu tàng meeg yooyu yëpp, bu sëriñ bi fàddoo nag lépp lu mu digle nga di ko seetaat, te loolu bokkutan ci sart murit saadix. Ah, loolu wax dëgg Yàlla am ñun mbokk yi nag war nañ ko seet. Waaye nag loolu moom Alquran waxoon na ko bu yàgg: wa mina naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Waaw, am na si ñoo xam ne nii si nit ñi dañuy wax ne ay jullit nañ, fekk na dañuy wax ne gëm nañ, fekk na boobu nekkuñu ay jullit sax. Waaw, bari na ci ñoo xam ne la ñu woote woo ak la ñuy wax daal dara nekkul ci seeni biir xol. Bu sëriñ bi waxee daal ñu mel ni ñoo gën a bëgg sëriñ bi, ñoo gën a yeyoo ndigal loolee, waaye nag buñ fa jógee rek pare nañ sa. Loolu nag yéenewuma ci kenn, ba tax na képp koo xam ne yaa nga woon sa loolu daal nga gaaw sa jógee, ndax nekkul lu baax, nekkul lu jariñe, te lépp loo xam ne amul njariñ rek nit waru cee nekk. Waaw, li nga xam ne mooy jariñe fii ñu nekk ak ëllëg yama xiyaam jëñu jëm daal mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Te nit ki balay xam li ñu koy digal wala ñu koy tere, la sa jiitu mooy xam, ndax suñu Boroom dafa wax ne nan ko xam doog koo jaamu. Daara yii nag ñu doon waxtaane léegi, lan fay doyee ndaw ñanu yor, ñu am yaakaar ci sëriñ bi lool, yëkkati seen doom jox leen, mooy di ñu xam, xàmmee, mën a liggéey, ndax yar ak tërbiye moom yàgg na noo ànd. Kon kàddu yaa ngi woon noonu rek, ñu ngi jégalu ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Soññee nag, soññee ba ci gën a gaaw gën saa baax mooy nit ku ne rek mu soññ boppam. Waaw, jàpp ne daal lii moom boo taxawee rek mu taxaw, waaye nag yow yaa ko war a jëmale kanam, yow yaa ko war a jëmale ginnaaw itam. Nga xam ne boo taxawee daal jàppal ne moom suux na, boo taxawee itam yaa ngi jàpp ne ma nga jëm kanam. Bu ko ñëpp defee rek yaakaar na ne liñ bëgg moom dina ko am. Waaw, bokk na ci nag ñi nga xam ne moom lu munta ñàkkale si jamono ji, ndax ku ne xam ne fii jamono toll, ku ne xam ne tamit fi média toll ak leen fay def ak leen fay wax. Yaakaar naa nag bokk na ci la ciy musle mooy am sa yëfi bopp. Waaw, dara gënu ko sa boo bañee ñu defal la loo deful wala ñu waxal la loo waxut, ah, la sa gën nag mooy am sa yëfi bopp rek. Waaw, lay tax ñu am suñu yëfi bopp nag ñun taalibe yi xam nañ ko, ndax mbir mu ne la koy doxal taalibe yi xam nañ ko, ñun taalibe yi. Kon nag Yàlla na si Yàlla doolee dimbale rek ñu xam ne lii si liggéeyul sëñ bi la, ndax si bëggug sëñ bi la, te bëggug sëñ bi moom taalibe bi bu ko déggee rek la sa gën rek mooy mu jëf ko sa nam gën a gaawee. Yàlla na si Yàlla doolee dimbale.
Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika